Kenn. Donc tey Awa, ñu jàll ci yow, nga ñuy présenté koo xamee ni mu ngi tudd Rama Madame Ka. Moom particularité am, je pense, mooy day liggéey ci mbalit yi ak ñoom seen.
Non, mi ngi liggéey marché. Mais dafa am jaar-jaar. Jaar-jaar, ça veut dire que jànq la woon di liggéey ci biir ay kër. Comme ni ngay amee jànq yi nga xam ne ñu nekk ci kër yi di la jàppale. But as time goes on, mu dem ba nga xam ne innovate na boppam.
Kon Pape mi may defal fiche yi moo jaawale bërëb yi, dafa foogoon ni ci mbedd bi lay liggéeyee.
Non, non.
Ndekete ci biir kër lay liggéeyee.
Non, foofu la daal liggéey, mais léegi dafa am restaurant fële sa marché Dior. Yeah, waaye mu nekk jigéen jàmbaar boo xam ne man bi ma demee di waxtaan ak moom, I felt emotional sax, yóbbaale na ma sax man, parce que dama dangay xool comme ku fi nekk am nga budul sa yaay am na jaar-jaar boo xam ne da nga koy xool di ko yërëm. Sa maam am na wala xëj na am na kenn koo xam ne am na jaar-jaar bu metti. Donc nit su toogee ak njobootam mu naan la lii ak lii laay jaar, kenn laa yaakaar, ma am benn doom bu jigéen, doomam bi di jàng, moom jàngul, amul that opportunity, mu nekk koo xam ne dafa sonn, teel a sëy and everything. Mu am lu nañ ko dem seetaani and suñu dellu seen ñu yaatal baay. I felt so emotional.
Aïcha.
Madame Ka.
Man maay Rama, madame Ka. Man balaa may ñëw fii doon naa jaay jus, di defar crème, di defar fataaya, ba Yàlla indi ma fii ci restaurant bi. Waaw, def naa liggéey jànq, mais liggéey jànq bi sëy moo ma boole ak moom, ma arrêté ko. Depuis daal bi ma génnee, bi ma bàyyi jàng. Waaw, bi ma sëyee man ba mag sama jëkkër, ma yor benn doom, may jaay crème, di jaay jus, ñëw marché Dior, ñu dalal ma fi. Fi ma nekk di dóor waar, di dóor waar, di dóor waar, ba Yàlla def ma toxu dem Sicap Mbao. May boot sama doom di dem ak ñëw, di dem ak moom di ñëw. Ma dem ba xam ne loolu daal amul njëriñ, ma daal di ut restaurant. Léegi ma commencé par 2 kilos, may togg, affaire yi di dem, di togg, di dem, muy dem ba léegi maa ngi jaay di togg ci cin bu mag. Métti na, mais sant Yàlla, parce que sama jëkkër buy liggéey daf may yee, ma sang xale yi, bu ñu xëyee kii jàpp fii, kii jàpp fii. Bu ko defee du ñu yendu ci kër gi moom, balaa ñuy ñëw ay guddi ñu nekk ci marché bi. Ñoom bu ñu kiyee ñu ñëw fekk si ma fii, ñu ñibbi. Mais sama jëkkër amul benn problème, parce que maa ngi koy jàppale si lu bari. Man de man maa ngi gérer sama jëkkër moom, ndax li may togg fii ci lay lekk. Léeg-léeg mu xaw a dëgër, ma jàpp ci. Xale yi bëgg dara, ma jàpp ci. Moom nangul na ma lépp daal. Mais su ma doon ne damay fanaan ci marché bi sax, du ma wax dara, te terewul li ma sëkk ak moom maa ngi koy defaral. Ah, bëgg naa ko kay, ndax tey jii sama doom maa ngi koy wax na góorgóorlu, parce que man damaa teel a bàyyi jàng, teel a defal sama bopp. Ah, dama koy wax na góorgóorlu mu jàng, parce que dund bi léegi dafa métti. Jigéen boo jàngulee, góor ñi moom dinañ la defal sax, mais du lépp lañ la mën a defal daal. Moo tax ma ne ko na góorgóorlu pour mu mën a defal boppam. Man instant yi bu ma sañoon na continuer di jàng, parce que fi ma jaar ak papam dafa métti. Papa mu ngi liggéey, mais néew ma ne amul dara, néew ma ne defaluñ dara, mais daal vie bi moo métti. Moom mii bu jàngiwulee, dama koy mu ñëw jàppale ma. Su soxlaa dara, bu ma ko waxee, ma bu ma ko mënee ma defal ko ko. Mais man bu ma sañoon na jàng pour bañ a mel ni man. Man de fii de ku fi ñëw na xelam dal, parce que fii ñun ñëpp benn lañ, dañ fiy def li ñuy togg yëpp day set. Parce que léeg-léeg damay toog sax ñu ñëw, ñu yónni ku bëgg a lekk, ñu indi ko fii ne ko demal ci place Rama. Man moom set moom dama ko jàng ci sama waajur. Jigéen daa war a liggéey, parce que góor ñi mën nañ ñu defal waaye mun ñoo def lépp, parce que ñun suñu bëgg-bëgg moo bari. Loolu moo tax man su ma gisee jigéen bu du liggéey, dama lay ne jógal nga liggéey, parce que man bi ma juddoo ba léegi ba xam sama bopp, liggéey laa xam, xaw ma leneen lu dul liggéey. Képp kuy togg lekk di ko jaay, da nga ko war a sellal, defar ko ba mu baax, ndax nit ñi mën koo lekk, mën a am jàmm ci seen yaram, ndax boo ko defee di nga mën a dimbali nit ñi, dimbali sa bopp.
C'est vrai que waxtaan bu daw yaram la Awa Gaye séq ak ki nga xamante ni mooy Rama, madame Ka. Jàmbaar la ah.
Jàmbaar la, Baye Cheikh, ndaxte man sama bopp dem naa si moom, and bi ma demee ci moom jàng naa ne jigéen ak lu metti metti, comme ñun suñu culture lu ñu xamal mooy sutura ak sak, nekk na loo xam ne moo ñuy yóbbu ci kanam. Loolu mooy tax ñuy am suñu respect ak suñu li nga xam ne mooy nobility si société bi, si société bi. Kon Ramaka, man dama koy wax encouragé bu baax a baax, waaye tamit bari na ay morom fii ci biir réew mi nga xam ne dañuy du si biir réew mi sax, I could say it's everywhere. Bari na ci ay morom, but ak lu munti xew, jigéen da ngay gëm sa bopp, ndaxte moom soo xoolee dafa am benn woy si marché Dior, soo nee am restaurant ku fi gën a set, dañ la naan madame Ka Rama. Donc loolu noonu, pour man it's fierté, dafa war a fierté la pour moom. And then at the same time, yaa ngi bàyyi xel si waxam, mi ngi naan ne moom lu mu xëy suba ba guddi, lu muy def mooy dafay def kéemtalaay kàttanam, doomam yi lu ñu soxla def ci daw ba mu jeex. Donc moom lu muy def, defu ko pour boppam, but pour ay doomam. Yàlla def mu am benn doom bu jigéen bi nga xam ne, tubaarkalla, macha Allah, ba dama jékki-jékki rek gestu ne ko: "Eh, xam nga lan la? Dama bëgg nga jàppale sa yaay." Like out of nowhere, xaw ma ko, xamut ma, dama tourné rek, jiiri daf ma doon ree sax, ma ne ko: "Eh, xam nga lan la? Dama bëgg nga jàppale sa yaay, parce que comme ñun ay yaay lañu te soo xoolee sa yaay daj yenn yi, nga gis yaayu keneen tamit daj yenn yi, da nga koy feel." And it was so emotional by because ñu bëri ñu ngi si kër yi, nekk ay jànku kër, mais respecté wuñ leen, teguñ leen seen place, amuñu li nga xam, jàppuñ leen ñuy nit daal. Te en fait ñoom tam dañu am life. Imaginal kii dafay jóge këram 5 heures du matin, sang doomam yi, yóbbu leen école, mu soog a xëy dem ndékki, jaay marché. 10 heures mu bàyyi ndékki bi, dem dugg ci marché bi pour encaisser, pour mun a dem defar añ. Su defaree añ ba pare, balaa muy ñibbi, ndékki suba bi yi nga xam ne day dëgër, ay petit pois ak yooyu, da koy teg di ko togg, mu dugg ci marché bi di dem pour fayeeku ji. And it's very traumatizing. Yaa ngi jaay, da nga gis koo xam ne day ñëw leb ko ay plaatu añ, ñaata jour doo ko fay, te moom li nga koy jox noonu ci lay dundee ak yooyu. And then dafa dem ba I think right now dafa xaw a découragé, parce que mi ngi naan ne su amee leen.
9h52 mooy doog a jot. Ñu ngi jéggalu ci dog-dog bi am léegi nii. Courant bi mooy ñëw di dem, voilà. Bëgguñu leen nëbb dara, courant bi daal day jékki-jékki ñëw, jékki-jékki dem. Li ma jaaxal mooy 2019, monument de la Renaissance am na groupe wala amul groupe? Man de xaw ma ci dara, ndax coupure bi xaw na métti, mais heureusement lépp dellu si waat na. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Et c'est dommage que coupure yu ndaw yi day yóbbu suñu temps. Léegi bu ñu demee ba 11h, ñu ñuy ramasse naan ñu arrêté leen parce que Eva Tra daa war a ñëw. Mais bon, ñu ngi tolloon ak Awa Gaye. Yaa ngi doon expliquer jigéen bi nga tasel, wax lu am solo ci moom. Tase bi nga tase ak moom dafa daw sa yaram carrément.
Dafa daw sama yaram, and then tamit daf ma yee ci lu bari bari ci àdduna, ne comme fierté bi nga xam ne africaine bu jigéen bi daf ko am, gëm-gëm bi africaine bu jigéen bi am, it's very important. Waaye tamit suñu culture, suñu cosaan mooy sutura ak sak, ak tamit nit ak lu munti xew da ngay nawloo sa bopp first, nit ñi mun laa naw. Loolu laa jotoon a jàng si moom. Bàyyi soo ma mayee rek, I wanna say something about tragedy bi nga xam ne dafa xew, di jaale Sénégal ak Gambia. Waaye li ma ci gën a metti mooy ñi nga xam ne dañu dem yóbbaale ay bébé, ay liir si façon yooyu noonu. Man loolu personally, man pour man loolu is called child abuse, ndaxte doo jël xale di ko utiliser ne, parce que most of them, li tax ñuy yóbbu bébé bi mooy suñ gisee bébé bi day tax ma teel a am kayit ak yooyu. At the end of the day, man pour man it's a selfish decision, ndaxte yaa ngi jël loo xam ne yow sa bopp ngay sóoraale, mais pas xale bi. Ba pare gaal bu ubbeeku noonu, nga jël bébé liir yóbbu ko, dugal ko ci nit ñi.
Waaw, na dina waxaat ba mu coupé waat.
Affaire bi dafa
coupé. Dugg nañu gaal bi ci débat.
Non.
Sadex moom coupé leen ma micro bi, boo ci waxee rek ñu tëj, jàll ci leneen pour gagner du temps.
Non, because Baye Cheikh, 62 people, 62 personnes Jot a ñàkk seen bakkan, ah, 63 personnes kay ñi jot a ñàkk seen bakkan.
Waxuñu ci kenn ku dee ci ay gaal. People Mauritanie. Ay xaar ba kenn wax fekk ko ci waxam ji.
Mais ma continuer wala?
Parce que daf la metti, ñun ñëpp xam nañu loolu, mais ñun tamit am nañu lu ñu metti, mais calculer
Non bàyyi, il faut que ñu wax si, parce que ñu bari dañ foogoon ne jeexoon na loolu, kenn dematut on the back way ak yooyu. Bu njëkk bi jigéen ñi dañ naan ragal di dem back way, waaye jigéen ñi ci bokk, it's just too much. And then ñun fii, xaalis bi nga si invest, xaalis bi ngay joxe pour ñu nga dem si bato bi o nga dem si gaal boobu noonu, imagine xaalis boobu mun na la commencer benn business, mun na laa jàppale nga mun a def something, nga mun a jëriñ sa bopp. Kon ñu gën a bàyyi suñu xel rek, xam ne benn yoon ngay dund ak luñ munti def, nañu bàyyi xale yi gannaaw. Xale yi duñu nekkuñu suñu opportunity, like dañ ko war a use pour am opportunity pour get certain things.
En tout cas Famille yooyu nga xamante ni ñoom la seen ay mbokk wala seen ay doom dee ci suuxuk bateau boobu nga xam ne ñi ci nekkoon dañoo bëggoon dem bitim réew.
So that was it.
Voilà, suñu dëkk yi nag dafa neexatul, les temps sont durs, yenn saa yi da ngay préférer dajale dem, parce que ku ci nekk foog nga ne bitim réew moo ëpp jàmm. Mais bon, yàlla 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 baax na, yàlla na yàlla sàmmal ñu suñu njaboot yi rek, ba kenn ku ci nekk sa wërsëg buy ñëw doo ko amee ci nu mu gënee metti. Merci Awa.